C'est que nit ku ñuul, nit lu muy def yëpp Wally da koy def. Waa léegi lan moo tax waruñu ko yemaleeg nit ñi? Mais ci scène bi lay nekk di jànni nit ñi, di wax nit ñi lu nekk. Démb sa son, démb la ñu xam ni Wally xamul dara. Démb li mu way fee, xaw ma fan la ko doon way. Bindal leen ma ko commentaire yi, bindal leen ma Wally fu mu doon tëgg démb. Mbay si bu ma doon yow doo dem, bul demati, bu la woowul bul dem. Na dem jëli Papa Ndiaye bu Sidi, xam naa ne fa la jëm. Na dem jëli Papa Ndiaye bu Sidi, wala mu dem jëli kii Abdou Nuxum Nuxu, kii Nuxum Nuxu, xaw ma Nuxum Nuxu, wala mu dem jëli booy Ibro Naaja bi. Yooyu lay def après polémique, def ay affaire. Dalay won ni faalewu ma la, mais faale na la. Bu ko lijjanti. Démb mi ngi awo di jéem a def sa liggéey. Daa mën sa liggéey wala daa mën li ngay def yow mbay si munu ko. Démb kenn xamul lu soirée bi saf. Moo tax chaque minute mu taxaw woo pili pili wala mu woo mili mili di waxtaan ak ñoom, di def ay affaire u ambiance, di nakasaale. Am na benn son boo xam ne Awa Baba Caam bi lañ ciy way, Fatim Sey xaw ma doomi xaw ma lan doomi baale foofu. Mbay si la nga fay wax, barke alxuraanu karim, doomu aadama munu ko. Awa Baba Caam yow da sam xaw ma yooyu noonu munu ko. Mi ngi koy jéem, mais mi ngi mel ni yorul micro, big la yor big, ndax li muy wax feeñul. Mbay si bul dem, toogal ba mu woola, parce que foog ngeen yar ko. Wally boo leen ko bàyyee nii day yéeg seen bopp. Moom rek du fi musicien dëgg la. Munoo dem ci Pape Diouf. Boo fa demoon na xam ni gor pire ngi noonu. Kooku du xeexee dooleem de, kooku dafa yamale, dafa boole, dafa yëg nit. Mais artiste dëgg, bu la Yàlla booleeg ay nit, da ngay fii ñëpp am entreprise. Yow entreprise nga yor, say employé da nga leen di respecté, mooy jox leen cër, xam ni Yàlla moo la booleeg ñoom, ci sa poche la ñuy dund. Loolu Yàllaa koy def. Ni ngay employé noonu la keneen di employé keneen, kooku employé keneen, ki employé keneen, muy emploi emploi employé. Mais loolu foog nga xam ko. Mais bul di xeexee sa doole envers tes musiciens et tes staff. Ñaaxarañ loo da ngeen koy gis nii rek, mais kontaanul. Léegi ñaa fan la Waal di dem fu bari fu mu koy woo jëmmal ko amatul. Moom bu meree nit day jël kee dóor sa kaw, loolu baaxul. Mi ngi nii xawoon na mere ñaa jël met sob yëkkati ko. Léegi ñaa fi mu ne nii, ñaa boo xoolee xal bi kontaanul au fond. Barki alxuraanu karim, ñi wër Waly yëpp xam nañ ni ñaa il est fi mu nekk nii, il est dafa xat, parce que lu ñuy def moom ñoom léegi met sob la ñuy woo, parce que dañoo bëgg di mu dafa bëgg di dóor met sob ci kaw ñaa pour ñaa di gën a xam nga. Yooyu baaxul, yooyu kenn duma ko def. Yooyu kenn duma ko def. Soo xamee ni munoo way, sa musique rek moo neex, ñi lay musical da nga leen di respecté. Da nga leen di respecté. Man nag maa ngi nii, nu ma tuddati, maa ngi États-Unis, dinaa ñëw fan yi ci Kazu Rajab bi dellu si waat, mais maa ngi defar studio, pareegu ma studio laay defar, studio boo xam ni am na ay lampe, am ay micro yu cher. Du ci musique rek laay wax, ci li ma war a wax bari na, mais benn benn, mais lépp dëgg lay nekk ak respect. Waaw, Wally kenn bañu la, kenn bañu la, ñëpp la bëgg, waaye respecté la ñu ngi liggéeyal, jox leen cër, xamal ni ñoom ñooy sa doole comme ñi nga nekkee seen doole. Waaye bul jàpp ni yow rek yaay seen doole ndax yow yaay joxe xaalis. Déedéet, l'argent ne fait pas de bonheur. Kenn du xeexee sa doole, mais Wally da ngay xeexee sa doole de tout. Ñi ngi koy xeexee jaru ko. Mbay si Njaay ak Ndiolé Tall yaa dalul rek woowoo Mbay si waxtaan ak moom, mais après yaa ci surux, ndax wo Ndiolé Tall wëlbatiku na si suuf dem àndaat ak Mbay si ci ngénteem ba pare yow ñëwoo. Lan moo tax Wally yow doo dem ci ngénte jàmm sa te bu keneen xewle woon tey? Ma lim benn tur rek, suñu grand, suñu frère Doro Gaye, bu xewle woon yaay njëkk ca ngénteem.
Ndax lan? Mais yow sa staff ku xewle doo dem. Yow dégg naa ñoom pour ñu woo la téléphone jot la sax doo jël. Mais man dinaa ànd ak nit noonu di ko woo téléphone du jël, ma koy message du ma faale, te may ànd ak moom di sonn ci moom, ma xewle ñëwul. Mais am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Te loolu dafa bari ci groupe bu Wally, te moom mooy ndeyu mbilli gi. Des na damay sànni bii ñàkk ñëw, ñàkk respect bi mu ñàkk respecté. Xaw ma famille Mbaye Sy bi la, xaw ma Mbaye Sy la respecté wul ak Fallook ñoom Lil Pro, ñoom ñi nga xam ñooy liggéey moom. Xaw ma daal moom daal xaw ma lu mu ci jublu, wala da leen di jaay star, wala di daa respecté wul koñ boobu ñooñu dëkk, wala respect, wala mu leen di jaay star, wala mais wala xam naa bu doon ngéntale Almadi la dina dem, wala Mamel wala Wakaam, mais li mu doon Pikine banlieue, ngéntali nekk foofu ci ruq bi moo tax demut. Xëj na damay laaj question rek, mais daa war di dem. Mbaye Sy nag kontaanul, xol bi neexut, ndax bu kontaanoon dina ñëw démb. Te Mbaye Sy musta tardé ci àddina, ndax xam na ni mooy base bi, te feebarul, dara dalu ko. Boo nekkee artiste, Yàlla jiital la, da ngay respecté ñi la Yàlla booleel. Loolu mooy dëkk. Boo nekkee njiit, da ngay respecté ñi la Yàlla booleel. Ñoom sàccuñu la, fenuñu la, xeexuñu ak yow, yàqaluñu la, bëgg nañu la. Xanaa xamoo création yu bari ay Mbaye Sy ak Fallook kii ñoo koy def, nu mu tuddati, kii Cheikh Anta Ndiaye ak ñoom Papis Ndiaye ñooy toog kër Mbaye Sy wala ñu toog studio Fallou Benjamin di ko def, togg ko ba mu ñor, woowaale ne ko wayal ci kawam. Wala li mam daa neex de, liggéeyul dara di bind nii. Waali talul toog di bind, mësta bind. Ñoom Mbaye Sy ñooy bind ak yooyu di ko créer. Wayam yëpp booy xool début bi du neex. Ay borom kër ñu war naa ni su naaka dooge daa suñu wan sangem borom kër ñi ngay daa ci sama, xam nga loolu neexul. Mais bu demee ba ci digg bi, Mbaye Sy lam cay wax ak Fallou lam ci kanana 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 paranana kanana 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 paranana, looloo ci neex. Maanaam loolu mooy musique bi, dëgg-dëgg musique bi loolu la. Dem leen ngeen seetaan Text Love bu Wally commencé du neex, commencement waayam du am harmonie, du neex, du am mbébét. Mais bu Mbaye Sy déclenché, Fallou déclenché, Cheikh Anta Ndiaye ñëw, da ngay gis musique pure, parce que ñooñooy mbir mi. Kon ñooñu foog nga respecté leen. Wally chaque jour quand am ñooy génn, ay musiciens am, ay artistes am ñooy génn. Mosoo gis camp wu Pape Diouf génn di kaas ci Pape Diouf? Wax ma ko. Mam maa ne musta wax Pape Diouf lu ñaaw, musta mer. Assane Faye musta mer, Bakane musta mer, Maas musta mer, parce que àndu dëgg la ñu àndee. Te bu leen Pape Diouf jàppalee dara, day bàyyi ba ñu ñibbi mu woo leen wax leen ko. Loolooy grandeur. Loolooy grandeur. Waaw, loolu mooy grandeur. Benjamin nag, Fallou Benjamin, gis naa mu dugal benn affaire. Moom tamit na xam ni moom du musicien. Fallou Benjamin na xam ni moom du artiste, moom du musicien, moom du Wally. Moom na bàyyi programme yi muy tëgg. Dégg naa day tëgg grand théâtre, xaw ma la lan. Na yem palaasu guitariste. Lan lay sargal? Mu naan day sargal, xaw ma kan lay sargal. Gis naa affiche bi, romb ko TikTok. Bu leen Wally tegul fenn lool la, parce que Wally bëggul kuy avancer. So comme ça genre yow bëggul ngeen na pas bëggul kuy avancer, mais bëggul ku koy diir mbagg, bëggul loolu. Dafa bëgg booy jekku dara nga jekkoo ko fële, mais pas ci milieu am. Yow Benjamin, boo seetloo boobu ba tey Wally mi ngi am ak yow ay problème yi sew, parce que yii ngay organiser la. Bàyyil yii. Wally am na fekk yow ñaata ñaata yoon problème, Benjamin, parce que li ngay def la, da ngay dem di organiser ay bis. Bàyyil bis yi.
Gis naa léegi nga organiser benn bis di sargal xaw ma kan, bàyyi loolu, demal nga def sa guitariste mi. Bu fekkee da ngaa bëgg a way wala ana guitariste kii pianiste ak organiser grand théâtre. Problème boobu la Papis Konaté amoon ak Pape Diouf, parce que Papis Konaté moo dem. Papis Konaté lan lay dox di tëgg loolu? Bu koy tëgg nii dem def ay affaire, xam nga yow bu ko def Benjamin, lii moo lay jotaleeg Wally, parce que moom buggul koy tëgg muy fees wala ñu naan benn booyam mu ngi développé. Déedéet, moom dafa bëgg chaque jour booy yi topp ci ginnaaw. Genre nit boobu la. Léegi nag yéen boo leen ko xamee da ngeen di ànd ak moom ci loolu. Mais Benjamin, maa ngi rombati léegi TikTok ñu naan day tëgg fële grand théâtre. Arrêté yooyu, amoo looy def grand théâtre. Boo demee grand théâtre da ngay teg percussionniste yi, tuddee ko ay nit ñu ñëw di sabar, nga woo ay waykatu jàmbur. Léegi diggante bi ngay woo waykat ay woo ay Sidi Diop ñu ñëw, woo ay Pape Diouf ñu ñëw, ah ñooñu noonu nga woo ñu ñëpp. Boo leen woowee léegi yooyu tax Wally mer. Sa événement bi dina neex de, mais Wally du ko nangu, parce que moom dafa fonne yéen waru leen ko di jéggi di def leneen. Kon bàyyi bis yi ngay tëgg Benjamin. Sa bis boobu boo ko tëggee di nga ci amaat lu la metti. Benn, moom du ñëw, du ñëw. Ñaar, di nga woo Pape Diouf. Pape Diouf bu xamee Wally fa mën na bañ a ñëw. Sidi Diop na, parce que Pape Diouf dafa xam Wally, xam na ko, c'est son fils. Jeu yi muy def ak yii yépp xam na ko. Mais tey Pape Diouf ak Wally waroon nañoo diwo bu yàgg. Ñun tax mënuñoo diwo ba tey? Saa yu ko Wally ne kaay, saa yu ñu joxantee rendez-vous, Wally njuy ko jaar ne def lee, bu paree justifié wu. Yéen laa bëgg, yéen la justification la Wally dawal ba garder situation nit ñi. Man ñuy dugg sama commentaire yëpp di ma saaga, xam nga ñaata nit lañ? 10 000. Dama koy lire di kontaan di retaan. Fan la may tax? Daf ma tee lekk, daf ma tee naan, daf ma tee tabax kër, daf ma tee dawal oto, daf ma tee civilisé, daf ma tee waxaat. Waaye dëgg la, foog ngeen nangu dëgg gi. Benjamin, sa bis boobu annulé ko. Sa bis bi ngay waaj a tëgg nii grand théâtre, annulé ko. Bu ko tëgg, boo ko tëggee di nga amaat ak moom problème, mu doon deuxième problème ci famille bi. Te bu amee deux, Lil Pro du nangu mukk mbay si di xuloog Wally, Fàllu xuloog Wally, moom muy dem di liggéeyal Wally, du ko def. Lil Pro xalaatu ko ci àddunaam. Ma xam naa leen, man mbay si laa njëkk xam ko Wally ak Fàllu yii nii. Forcé nañ ma Wally ba sonn, mais day lakk samay nopp. Loolu la woon entre parenthèse. Ñu liggéey, Wally na jéem a liggéey te bàyyi yi muy def ak ñàkk nawloo bi mu nawloo doomu aadama yi. Waaw, man nag dafa Yàlla dafa def ni sekkuma ak yéen ay jël comme jël nii ay détails détails yu ma. Man damay wax sama wax sànni. Des na, maa ngi leen mayaat lii ba semaine bi dinaa leen wax lan moo tax Ndiaga Euro bàyyi ak fan lañ ko tegoon nag ak lan moo ko waral. Ndiaga dinaa ci ñëw. Loolu yëpp ci cadre lii nii may wax nii la, lii ñàkk nawloo gi rek. Bu ñu paree ma indil leen leneen ak leneen, lépp rek ci musique bi la, du génn musique mukk. Wally nit ku am ambition la, bëgg liggéey, mais dafa am ay jikko, te jikko yooyu laa bëgg mu caché, jikko yooyu laa bëgg mu set. Waaw, mais meilleur la, champion la, mën na, bëgg na, waaw, te jéem na, te Yàlla dimbali na ko ba nit ñi bëgg nañ ko. Ndax boo waxee ci moom nii après, waaw, di nga daj loo xam ni moom wax. Waaye nit nag boo nekk ci, waaw, nit nag boo dajee, boo waxee ci moo, bu fekkee nu mu tuddati, liñ lay wax, ñu ngi lay critiquer ci loo xam ni dëgg la, boo tëddee da ngay nelaw. Waaw, dégg naa barki démb suñu nawle Rox di ko wax. Waaw, Rox ditu dëgg la. Gis naa ko mu naan niñ def Wally di ko tëkkaleeg Youssou moo indil problème Wally, te loolu dëgg la. Mais xam nga genre xeetu dëgg yooyu, waaw, Wally xam na ni bu tëddee nelaw xam ni Youssou Ndour papaam la, Pape Diouf moo ko dàqa way fuuf, ëpp ko lépp. Waaw, waaye Yàlla mooy maye, Yàlla def na nit ñi bëgg nañ ko, mais Ñu bàyyi war xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, te jéem a àndaat. Ah, di leen wax ni nag suba incha Allahu rabbi, Zarko Gris Bordeaux, Gris Bordeaux dina ko daan incha Allah. Lii moom maa leen ko wax, dagg ngeen ko. Jaajëf, wasalaamatal xayran ba demee.